Benn maa ngi ko defee clinique Masalam Guédiawaye, beneen maa ngi ko defee Pikine, beneen clinique bu nekk Pikine, ak bi ma def Touba.
Mais yooyu yëpp ay seex rek lañ doon gis?
Waaw, yooyu yëpp ay seex rek lañ doon gis.
Dañ la doon wax sexe xale bi?
Waaw, après si mois dernier mois yi ci lañ ma wax ne ma ay jigéen lañ.
Léegi bi nga xamee ne yaa ngi am doom hôpital Pikine, naka la demee woon?
Non, dew ma woon sax pour accouchement bi, dama demoon parce que dama amoon rendez-vous rek ma dem. Après bi ma demee, médecin bi xool ma, mu ne ma sa tension bi normalul te sa bébé yi mat nañ. Xam nga buñ fii ak amoo doom doo wér daal, doo am jàmm, affaire yooyu. Après ci lañ ma téye vendredi boobu, ci lañ ma téye, ñu def opération bi ci jour bi, mais après ça va.
Yow kañ nga xam ne sa doom yi ay siamois lañ?
Bi ma amee 3 jours bañ indi ma ci hôpital bi. Après sama mag bu góor moo ma indi. Bi ma indee, après mu woon ma ko ak médecin yi tamit nekk fa. Wax dëgg Yàlla, bi ma gisee affaire bi, man tiit naa, jooy naa, am naa lu ma naqari, mais lépp après ngay delloo sa xel ci Yàlla quand même. Après médecin yi aussi dañ lay dëfal: lii du dara, lii du dara, bu yàggee da ngay xam ne tamit du dara, Yàlla baax.
Lan moo la jooyloo?
Dama leen yërëm man. Après xalaatuma sama bopp, mais dama leen yërëm parce que dafa xaw a metti si, day xaw a day compliqué si ñoom daal, et puis dañ tuuti woon.
Ñaata kilo lañu woon?
Loolu nag jotuma ko woon laajte, ma ko woon a.